Nee na boo xoolee ca téere bi tudd Shajaratul Yaqin bi al imaamul Ashari taalif, wax na fa ne am na xabaar bu ne malaaka mi Yàlla digal muy jël ruu yi dana di ñëw bëgg a jël ruuxuk benn jaam ci jaamam ñi, moom Yàlla. Ruuga ci boppam day bañ ne ko duma nangu nga jël ma mukk kat te wanoo ma firnde ju wóor ju wane ne Yàlla moo la yónni nga war maa génne ci jëmm ji ma nekkoon, ndax moom kat moom Yàlla moo ma sàkk man roogi dugal ma ci jëmm ji, kon nag duma nangu nga génne ma ci jëmm ji te andiloo ma màndarga mu wan ne ma sa boroom moo la digal nga génne ma ci, ndax ba may sàkk di ma ci dugal boobu nekkoo fa woon. Su ko defee malaakam dee mi day dellu ci Yàlla ne ko ah, rooga nekk ca sa jaam ba diw dey, rooga ci boppam day baa ko bëggee dindi daa waxanteeg man ne ma faaw nga andil ma màndarga ak firnde ju wóor ne sa boroom moo la digal nga génne ma ci jëmm ji, ndax ba ma ci dugal boobu nekkoo fa woon. Yàlla ne ko roogi day wax na dëgg, ndegam sama jaam boobu nag ku gëm Yàlla la, da ngay dem ca àjjana jël ca benn pom bind ca kaw pom ba bismillahi rahmaani rahim. Soo ñëwee rek bu ko roogi gisee dana daal di xam ne man ma ko dugaloon ci yaram woowee maa la jox ndigal ci nga génne ko ci yaramu sama jaam boobee. Su ko defee nee na su malaaka mi dikkee andi pom bi, roogi day gis pom ba ak bismillahi rahmaani rahim ja nga xam ne moom lañ bind ca pom ba, roogi daal di génn fi saasay saasa topp ndigalul boroomam te sawar lool ca génn ga, ndax Yàlla moom nit rek ak jinne ñoo koy nangoo ko gàntul, waaye lu bokkut ak ñoom ñaar rek moom jëfe ndigal rek la xam.